Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy topp ak di safoo seen chaîne bi di Nourou Darayni, moo xam fuñ fi mën a nekk, rawatina ñi nga xam ne dañ koy topp ci YouTube bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di am mbégte ci yéen ci topp gi ngeen topp jataay yi nga xam ne yu am solo lay doon di jàll ci Nourou Darayni, lépp rek di delluwaat ci diine. Kon ñu ngi leen di sant ci topp googu ngeen ko topp ak safoo gi ngeen safoo liggéey bi. Di nuyu itam jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ kër gi, jëwriñi kër gi, di jëwriñ Alxaaji Moor, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di ko ñaanal tawfiix ak taysiir. Waaye itam di waxaat mbokk yi ni rek dañuy xam ne ñun suñuy jataay lu ci ëpp rek sponsor bi nga xam ne moom lañ ciy àndal mooy Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères, di jaay bépp matériel industriel. Léeg-léeg das koy xaw a fàtt ba duñ ko tudd, waaye nañu xam ne mbokk yi topp jataay bi yëpp rek, képp ku ci yittewoo lu jëm ci wàllu mbirum matériel industriel rek, mën nga leen contacter. Du ñàkk léeg-léeg bu fekkente ne da ngeen ñu topp ci YouTube bi, di ngeen gis seen numéro yi di daw ci suuf. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, di ñaan la itam ak Cheikh Ahmadou Mountakha, suñu borom yàggal ko lool te dolli ak wéram, ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal ku tedd ki rek mu defe ko nu faw xa njortam ak njorti mboolem jullit ñëpp. Noonu lañ koy ñaanale nag mboolem kilifa yëpp rek, di ñaan suñu borom nangul na suñu ñaan gi. Mu mel ni mbokk yi dañuy daal di wéyal rek ci suñu ñaareelu jataay bi nga xam dañ ko jëmale ci waxtaanu gàmmu gi, nga xamante dañoo dooroon xasida Jazbul Xulub, nga xam ne xasida goo xam ne gu am solo la. Serigne Touba melal ci yonente bi nu ne, tàgg ko ci, julli ci moom, julli ci moom ak ay saxaabaam, waaye itam jàngal ñu ci itam yonente bi naka la dikke jamono, ni mu feeñe, wan ñu ci moom lu baree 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 bari loo xam ne ay martaba la ak i daraja yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom boole na ko ak moom, yoo xamante ni bokk ko kenn, yu mu wéet la moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak yépp rek loo xam ne tedd ngay jukko la ju mu amee rek, lu ci ëpp sëriñ bi indi na ko ci biir xasida gi. Mu mel ni kon dañuy daal di ñëwaat ci suñu ñaareelu jataay incha allahu rabbi, àndante koog mbokk taalibe yi, waaye di dogal ngant nag ci lépp loo xamante ne lu ci dëng la ci bépp borom xam-xam boo xam ne mi ngi ñuy teewlu, ndax xam-xam bi moom matewu ko, ñu ngi jàng ba léegi. Waaye ñu xam ne rek sëriñ bi moom firi ay waxam deesu ko man, waaye deesu mën a tegtale rek ci naam keem lim ñu baaxee, ñu mën cee sukkandiku ba mën a jéem a xam as lëf ci li nga xamante ne moom lay junj ci melokaanu yonent bi ak ci dikkug yonent bi muy gan ak jamonoom. Damay wax ne weer wi weer la woo xamante ne mooy weeru Serigne Touba radiyallahu anhu, xaadimu rasul, yaakaari jaam ñi. Weer wi mooy weeram. Safar moom weeru murit yi la. Waaw, safar weeru murit yi la, weeru jullit ñëpp la. Waaye Serigne Touba moom boo ko doon dàkkal weeram wala ay weeram, da nga naan weeram mooy weeru gàmm ak weeru shahru ramadan mubarak. Ñaari weer yooyu mooy weer yi nga xam ne dama koy faral di wax ne sëriñ bi, mag ñi daan nañu wax ne lépp lu nit daan jéem a sàkku ci moom sax bu xawee dëgër, nee na bu weer wi jubsee boo ñëwee ci moom dana gën a yomb ci yow. Waaye gis ko sax lam daan jafe-jafe léeg-léeg, bu weer wi musaana ñëw daana xaw a yomb ci ñi nga xamante ne si ni ñoo koy dikkal. Kon weer la woo xam ne weeram la, wum daan bége la, wum daan gàttandu la, wum daan tatagal la. Weer la woo xamante ni daal képp kuy laaj bu ñëwee ci moom lam daan joxe dana ko ful jox la ko ba mu gën a bari. Képp koo xamante ne loo mën a wut si ci moom rek daa ko am, bu weer wi ñëwee soo ko sàkkoo da nga ko amee nu ëpp na nga ko daa amee. Kon weeram la moom sëriñ bi. Moo tax dañuy daal di ñëw ci ñaareelu jotaay bi rek, bañ a jël temps incha allah, comme ni leen ko waxee woon. Bu ko defee nag sëriñ bi dafa wax ne guddi gi nga xamante ne si ni ci la yonte bi alayhi salaatu wasalaam ganee jamono, laylatu mawlidi nabi. Mu ni guddi googu, maanaam guddi gi mu feeñee mooy ngën gi guddi, ndax guddi googu ci la gën a jamono. Waaye laylatu maawiriya bi mooy guddi gi nga xamante ne ci la suñ borom fare lépp luy sikk. Laylatu mahwita abi, maanaam mooy guddi gi ñu fare lépp luy coono itam. Wa turisi ta assumi, ca la ñu laabale nag képp ku amoon bàkkaar. Biha najaxtu wal falaax. Sëriñ bi nee na guddi googu ci la mucc nekk ak noflaay. Waaye ma sururi wan najaax, Maanaam ci guddi gane àdduna yonente bi ci la mbégte nekk ak mucc. Bi arrabau wa salaax, maanaam ci guddi googu ci la tonowu ak bénéfice nekk ak tawféex. Ma antifaahin niqami, maanaam ci guddi googu ci la ñu màbbale lépp luy mbugale itam. Fawat xawaariqa badaat, mu ni guddi googu itam maanaam làq na sax ani ruwaati sabataat, ay xarbaax yoo xam ne dañ koo nettali ci dafa sax ci biir téere yi. Ka misli naarin lut fi at, maanaam lu mel ni sawara sa, maanaam sawara sa fayoon mahamiha hi daqami, maanaam àndaaleeg ñu mabbal seen xërëmee ñoom. Wa ayni sa wa talati, mu ni dégg ba nga xamante ni moo nekkoon déggu saawata keroog xad xasumat wa jallati, nga xam ne maanaam dafa màggoon lool, rëyoon lool, lil fursi xablal millati, ñeeloon maanaam perse yi. Waaye keroog njëkk dinay ñëw, maanaam wa suyiral kalxadami, maanaam mujj na jeex ba mel ni dex googu amatul. Wa kan qida di suub bi, maanaam ànd ak ay jumi sawara yuñ doon dàqe ñoom, tardan li liriya bi, maanaam saytaane yi ak jinne yi nga xamante ne dañ doon wuti information ci kaw, dafa dem ba suñ borom dàq leen ci asamaan yi ba mënatunoo dégg information gan ak jamonoom. Wa rajjahu bi naddami nag, maanaam ñoom ñëpp ñuy dellu ànd ak di rëccu. Turida fiiha bin nujum, maanaam yonent bi ne nag, mu ne yonent bi guddi googu ci la ñuy dàqe, maanaam ci la guddi googu, guddi gën a jamono yonent bi alayhi salaam, ci la suñu borom di dàqe ca fa tollu, maanaam biddiw ya. Keroog dàq nañ ci asamaan yi juróom-ñaar seytaane. Wa farraqan sirran yulim, maanaam seytaane dafa daw àndaaleeg maanaam di rëccu, àndaaleeg itam di yedd boppam. Bihis bihi sa wakkami, àndaale ak di nekk ku perte ak kuréelam ànd ak njàqare. Satta xiina wulida, mu ne nag jolli na keroog bi yonente bi alayhi salaam ganee jamono xayran nabiyin qad bada. Ki may wax nag mu ni mooy ngën gi yonent. Mu ni salla alayhi man hada, maanaam bala maa wax li jolli, mu ni maa ngi koy ñaanal moom xéwal ak mucc. Fuaadahu bil ikami, waaw, muy maanaam suñu borom bi nga xam ni moo jubal xorom, maanaam xolam ak sases ak xikam. Noorun xasimun xat yara, mu ne li jolli nag mooy noorun xasimun, leer gu màgg a màgg a màgg, bii xusuura xaysara, maanaam goo xam ne xat yara gis na bii ja leer googee xusuura xaysara, maanaam njënni xaysar ya. Man kaana fi ummil xura, ka nga xam ne nekkoon na Makka, mooy toog di gis pale ba nekk ca Rom. Makkata xayral xurumi, nekk Makka gi ñu warmaal di jàkkaarloog néegi taax ya nekk ca biir Rom, leerug yonent bi moo ko waral. Mu ni nag kon ba tey it ci gën a jamono gi pale ba nga xamante ni moo nekkoon paleem sax dafa mujj daanu. Fiha xablu rufiha, maanaam dafa dammatoo te dafa fekkoon mu am benn kenn gu rëy gu yëkkati gu jëm ci asamaan. Samkun lahu nag fartafaha, maanaam dal di dëgmal asamaan, waaye keroog la màbb. Naxwa samal mukarrimi, mu ne nag foofu te la féete woon asamaan asa, maanaam te la féete woon asamaan te nekkoon loo xam ne lu gën a kawe la. Ok, mu ngoog, ñu ngi tuub ci dog-dog boobu. Mu mel ne mu ne kon pale buur bi sax amoon na lu jógoon ci kaw doon yëkkatiku mel ne lu jëm asamaan ci ak yëkkatiku, waaye keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gën a jamono, loolee meloon ni lu yëkkatiku ca kaw dafa mujj fàq daanu ci suuf. Mu daal ni la féete woon asamaan itam dafa nekkoon ngir kawe rek. Xatta sarirun tasara, maanaam dem nañ ba lal bi buur bi doon toog dafa mujj fàq daanu ci suuf. Lil ajli xawli ni fara, maanaam ngir tiitaange goo xam ne gaaroon na keroog bi yonent bi alayhi salaam di feeñ. Li nuuri afdalil wara, lépp nag dafa tukkee ci leeru ngën gi mbindeef. Rabbi alayhi sallimi, mu ne rabbi yow sama borom, sallimi alayhi nag yàlla na nga dollee mucc ci moom. Baxda salaatin la tasuul, ginnaaw xéwal gu ma ñaan gu dootul dañ. Bi ali wa saabil wudul, mu jëm ci waa këram ak ay saabaam ya di way mbaanu. Wa bi ya jaddidi sabil, maa ngi ñaan yow Yàlla, yàlla na nga yeesale islam ci sama jëmm ji man Seexul Xadim. Bilaa hidan xawal la mi, maanaam te bu mu ànd ak noonoo ak mettit. Salli wa salliman ala, mu ne salli dollil xewal, wa salliman nga dolli mucc ala ci kan man xaasa mawlidan jalal, yonente bi nga xam ne xaasa làq na mawlidan, maanaam jul guddi gën a jamono goo xam ne jalal feeñ na.
Li xayrina sawil xila, waaye bi mu feeñee nag dafa wiññi lu mu jëm si ci ku dul ñun ñi doon bañ. Waaw, maanaam te nga nangul ma nag sama liggéey yow Yàlla. Mawliduhu muassamu, maanaam mu ne ko mawliduhu gan ak jamonoom, muhassamu lu ñu màggal la, mubaarakun mukarramu lu ñu barkeel la, waaye itam muxtaramu lu ñu warmaal la itam. Taxsimuhu nag yan xatimu, mu ni kon guddi gàmmu taxsimuhu màggal ko, yan xatimu lu war la, ala sawi taqaddumi, maanaam lu war la, maanaam ci ñi Yàlla jiital ci seen ci mbooloo daal. Maanaam ci képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax foofu ne képp koo xam ne suñ borom dalaa dogal nga jiite mbooloo topp sa ginnaaw, màggal guddig yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu war la, farata la ci yow nga def ko. Kon lu war la ala sawi taqaddumi ci képp koo xamante ne kon ku suñ borom dogal la nga nekk njiit. Tansimuhu nag bi sunnati, waaye nag màggal ko dëppoo ak sunna si mu jàngale ma yonante bi. Yaquuduna lil jannati, dañuy wommat nag di nu jëmale ci àjjanay suñ borom ja. Bis diyaadul minnati, maanaam nekk na ci màggal guddi googu sunu dolli ko xewal li muxlisil muassimi, maanaam ñeel ci képp koo xam ne daf koy sellal te koy màggal. Fa man yuassim mawlida, mu ne nag maanaam képp ku Yàlla dogal nga màggal guddi yonente bi alayhi salatu salaam gan ak jamonoom, nabiyuna babil huda, suñu yonente bi nga xamante ne maanaam mooy buntum njub, fala yuhasabu hada, mu ne man yonente man Serigne Touba maa toog fii wax la ne ëllëg kenn du la réglé. Fahtari man wa asami, mu ne kon na nga ko warmal, na nga ko màggal. Fa man yuasim mawlida, mu ne képp koo xam ne màggal na guddi gan ak jamono yonente bi alayhi salaam, xayril baraya ahmada, di nga ki nga xamante ne mooy ngën gi mbindeef te tudd Ahmad, fakk sayidin sayida, maanaam man Serigne Touba maa ni kooka mel na ni ku fekke Badar, badran bi xayri wahami, maanaam mel na ni maanaam ku dugg ci xeexu islam di jàppale yonente bi. Fa kullu man anfaqa fii, maanaam képp koo xamante ne maanaam dépensé nga sa alal ci guddi gi, mawlidihi musarraf yi, maanaam guddi gane àddunaam gi nga xamante dañ koo màggal ci teral ko, maanaam bi xayri sharaf yi, maanaam xaalis nga ciy def, moo xam ca dugaloo ci maanaam yàq wala ngistal wala walaw bi xadri dirhami, donte ne benn dërëm nga ci dugal, fa innahu kaman xadar, ki def loolu nag mel na ni ku teewe yow ma xunaynin wa sabar, ci xare bu ñuy wax xasbatu xunaynin la teew mu ànd ak di muñ, wa yow ma badrin wa nasar, mu ne mel na ni itam ku tee ci yow mu badrin bisu badar, xayral wara musallimi, maanaam wa nasar wuy dimbali xayril wara ngën gi mbindeef al mufahami, ki Yàlla dénk maanaam mu dénk mu dégg xam-xam yépp. Fa man yu xasim mawlida, sëriñ bi ne nag képp koo xam ne Yàlla dogal na nga màggal guddi gan ak jamonoom, nabiyuna babil huda, yonent bi nga xamante ni mooy buntum njub, fala yuasabun xada, sëriñ bi nee na kooku ëllëg kenn du ko xisaab, kenn du ko réglé indal xisaabil munhimi, maanaam jamono bi nga xamante ne réglé be dina wedam loo ñépp, kooku kenn du ko réglé. Fa kullu ma xat xadara, képp koo xamante ne suñu borom dogal na nga amug wér te fekke ko teewe ko moom guddi googu, mawlida afdalil wara, guddi gën ak jamono ngën gi mindeef, muasiman mubashira, ngir nga di ku koy màggal ak di bégle, bi sukkarin aw laxami, bi sukkarin ci sukkar, aw laxamin wala ndawal, fa innahu xat safira, maanaam ku def loolu mel na ni koo xam ne gañe na, bi ma yu diimu bushara, maanaam ci loo xamante ne day saxal mbégteem ba faw, wala yu la, te ki def loolu dootul dajeeg dara lu koy lor, yow ma timaay lu ma mi, ca bis ba nga xamante ne ca la xeet yépp di daje ñu leen di àtte. Xoolal lii, Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne màggal nga guddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yim ci lim yépp nag ci doo deesu la xisaab, deesu la réglé, deesu la lijjanti ëllëg ca bis boobee, te da nga doon koo xamante ni kuy mucc nga, kuy yëkkati ko, ku ñuy yëkkati nga ëllëg, ëllëg yowmal xiyaam, bis ba nga xam ne ca la xeet yépp lépp lu suñ borom mos a bind, bis booba leen dajale, muy bis bi nga xam ne moom la ñuy wax bis penc, ki màggal bis bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu la ci sëriñ bi wax. Waaw, wala yulaaqi darara, maanaam ki def loolu kon du dajeeg dara lu koy lor. Yow ma tibaail lu ma mi, maanaam ca bis bi nga xamante ne ca la xeet yépp di daje kon ñu leen di àtte. Fa man ta man xayara, mu ne nag fa man ayyaha, ku waajal taaman ñam, liman lahu xat ara, maanaam liman ñeel koo xam ne xat ara mi ngi ciy jàng lahu ci guddi googu, mu bajjilan fa xabbaha, Mu ne nga jublu ca màggal ko képp, kon dencal na boppam kooku xayra ti alil imami, mu ne yiwi mboolem xeet wépp la dencal boppam moom ëllëg. Wa man ara shay'in qara, mu ne nag képp koo xam ne jàng nga dara ci guddi googu, mawlida sayyidil wara, guddi googu nga xamante ne ci la ngën gi mbindeef feeñe, tabarrukan fa sayyara, la nga jàng nga def ko tabarrukan ak barkeelu, fa sayyara xalset naa gis maanaam num ma waxoo ak yokkuteem bi fat xami ci luñ koy fulal. Wa in aya mayen xur yi, mu ne nag buñ tegoon sax maanaam ndox daal ci jàng dara ci guddi googu, mawlidu xayril bashar yi, guddi gi nga xamante ne ci la ngën gi mi def gën a jamono, fa surru bi mutaari, maanaam ñu jël ndox mi doon jàng dara daal koy naan ànd ak laab, yakkufu kay dal murxami, maanaam day fegal ki ko naan pexam seytaane mi nga xamante day yàqalaate. Yu nawwirul xal basharo, maanaam day leeral xolub ki naan ndox moomu itam. Min salikal maabil mujaab, mu ne da koy mayit mu am ijaaba ci naan gi muy naan ndox moomu. Wal xalba yox yi duna aab, mu ni tayit xolam day dund, dootul am benn ayib. Wa shaqaay atami, maanaam te suñ borom dana ko aar ci lépp luy texee di moom. Ihyaau mawlidil bashir, mu ne nag mu ni maanaam kooku kii dundal guddi gana jamono, kii yoonu mbégte, yaxmin xiyaalul xayal xulul, maanaam day aar sunu njaboot ak suñuy kër. Fii sifaay li sudur, maanaam nekk na ci màggal guddi yonente bi alayhi salaatu salaam suñ fajuk aajo ci suñuy xol ba dootul am sikk. Li kulli aadin yantami, maanaam ñeel képp koo xamante ni daf koy jubal te askanoo ci di ko màggal. Salla ala xayril basar, kon nag yàlla nga dolli xewal yow sa borom ci ngën gi mi def baaxin yu di mulil bushar, maanaam yow suñu borom mi fiy des bu fi lépp jógee, yàlla nag ma saxalal mbégte. Bil ali wa sahbi durar, nga def ko ci waa këram ak ci ay sahabaam yi nga xamante ne dañoo mel ni ay biddéew wala ay weer. Ma salaami yaxtami, maanaam àndaaleeg malay ñaan nag mucc goo xam ne day matale de. Yaa mulhimal xat xafaa, yaa mulhiman, yow yàlla mi aji yenkeewal, xat wafaq xat wafaxaa, mi nga xamante ne matal nga kóllëre. Salli ala man xulliqaa, yow yàlla mi nga xamante ne yaay aji yenkeewal tey aji matale, salli yàlla na nga dolli ala man xuliqaa, ci ki nga xamante ne sàkkeef na ko, wal xalqa faaxa xulluqaa, te biñ ko sàkkee wa faaxa féete na kaw xullu xalxan mbindeef yëpp, maanaam bil xulqi wal xalqi, ci jukko ak ci ay bind ak ci mbind, kal xalqi wal tusallimi. Kon ki nga xamante ne sàkkeef nañ ko mu gën mbindeef yi ci jukko ak ci bind lépp, yàlla na nga dolli xéwal ak mucc ci moom yow yàlla. Xadd kaana sa taasuti, maanaam nekkoon na sa tawasuti di boroomu digg doomu fil xas di dijaa li sututi, maanaam fii sutati nekkoon na boroomu maanaam forme bu rafet fil xatti ci taxawaayam, ku matoon la. Mu ne nag kon walam yekkun, kon nekkul koo xam ne bil mufrati dañoo ëppal ci niñ ko bindee, waaye walam yekkun nag bi aadami, maanaam nekkuloon koo xamante ne weexaayam dafa rax ñuul, déedéet. Waaye walam yekkun nag muta ama, nekkuloon koo xam ne maanaam dafa rëyoon lool. Waaye walam yekkun mu kalsama, mu kalsam mooy firi koo xamante ne maanaam lex ya daa xawoon a rëy, waaw, xaw a mel ni ñi sant Saar. Waaye bal faaxa kulla man sama, li fi nekk daal mooy faaxa féete na kaw kulla man sama, képp koo xamante ne yëkkatiku na. Sëriñ Tuubaa ne nag kon yonente bi alayhi salaam moo féete kaw képp koo xamante ne yëkkatiku na. Min muntamin li aadami, maanaam di ku ñuy askanale ci suñu maam Aadama. Sëriñ bi yonente bi nee na, sëriñ bi nee na yonente bi moo la féete kaw. Kaana yatulu kullu man, maanaam daana gën a njool kulla man, képp koo xam ne maachaaw fii kulli saman, yàlla dogal na nga man di ànd ak moom di doxandoo ci jamono, yonente bi da lay tiim. Wa kaana waashanatan, borom dënn bu yaatu la woon nag, mënoon a xajoon ñëpp. Yadhaku bi tabassumi, daf daan reetaan ci reetaan gu rafet, ci muuñ rek la daan def daal. Wa huwa jalilun xullabu, jëmm la woon ju tedd joo xam ne dafa gaawoon nu muy soppi ko ci ab der. Bayaadahul musharrabu, mu ne nag weexaayam das koo sooboon rax ko bi xumratin wa adabu, ci xonqaay boo xam ne maanaam dafa rafetoon lool. Waaye wa ahdabu, borom ay mbari bët yu rëy la woon moom yonente bi alayhi salaam. Wa anjalun su rasami, bëti yonente bi, Sëriñ Tuubaa nee na la cay ñuul dafa ñuul kukk, waaye yonente bi alayhi salaatu salaam bu daan dox day temp ndànk, kon ku civilisé la woon. Yaftaru fii xasna yasnabti sam, mu ne Daana apparaître saa bu yonent bi dee muñ wala muy ree day feeñ. Ñu ne ko lan? Mu ne kal barqi aw abbin xawaax, maanaam lu mel ni melax goo xam ne maanaam day mel ni ab taw, taw bu ànd ak i niir di feeñ ci biir bëti yonente, bëñu yonente bi alayhi salaam. Wa an akun wa dax ku boog way dax ku ay redanam yajlu daana wiññi asalaam lëndëm ka surrujin fi sullami, ba mel ni làmp boo xam ne das koo taal ci biiru lëndëm muy feeñ. Wa wajhuhu mudawwaru, mu ne nag wa wajhuhu xar kanama yonente bi mudawwaru dafa kuttumbaloon, dafa ron. Wa huwa xamisun asaru, wa huwa xamisun dafa maase woon, asaru dafa rafet. Wa huwa bahiyun asmaru, maanaam wa huwa kii daal bahiyun dafa taaru, asmaru mel ni ku ñu sob. Mu ni murattilu wax ya dafa toftale woon. Ka annama hëcha, maanaam daa mel ni ndoxum wurus lañ ko sotti. Fii xaddi muhasabi, maanaam ca lexam ba nga xamante ne maanaam dafa civilisé woon. Wa kaana maanaam nekkoon na borom mu taay bu jot moom yonante bi. Aniinuhu su samami, mooy koo xamante ne maanaam bakkan bu rafet la yoroon, nekkoon mandarga nag. Kaamilu usnin, mu ni kaamilu usnin borom nopp yu mat sëkk la woon. Addo aju, maanaam jëmm la woon joo xam ne daal biir bët ya soo koy xool la ca war a weex da cay weex, la ca war a ñuul day ñuul. Mu ne wa asnabun mu fallaju, wa asnabun ndoxum bëñam dafa rafetoon lool. Waskalun mubtahiju mu fallaju, mu àndaaleeg nag ñu defal ko sàkkara yàlla. Wa askalun mu am xonqaay bu rafet di rafetal bëñi, waaye mubtahiju ku ñu taaral la. Wal wajhu maayil xummami, xar kanamu yonente bi sëriñ bi nee na dafay dàq njàqare. Wa huwa akmalu waraa nag, kon mu ne kii daal moo gën a mat ci mboolem mbindeef yépp daal. Xalxan wa xulxan shahara, waaw, moo gën a mat ci mboolem lu suñ borom bi subhanahu wa taala bind. Ku suñ borom bind moo la gën a mat ci bind. Xalxan wa xulxan moo la gën a mat ci lépp, ci jikko lépp rek lu suñ borom bind, yonente bi alayhi salaam mooy ki ci gën a mat. Mu mel ni kon dañuy taxawane waat foofu insha allahu rabbi, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp di teewlu jataay bi. Incha allah suñ ñëwee ci ñetteelu jataay bi daal di wéyale. Waaye nag dafa mel ni sëriñ bi fi buntu bi ñu toll nii, sëriñ bi nag mi ngi dugg nag ci dëgg-dëgg, leeral ñu dëgg-dëgg mel. Dafa mel ni daf nuy portrait yonente bi alayhi salaam ci bind ba nan la meloon, bind bi yonente bi alayhi salaam fi lañ toll, nan la meloon. Nga xamante ni sëriñ bi dalay melal yonente bi ba nga xamante ni yonente bi du ku ñuy dessiné, du ku ñuy bind di ko caricature wala di ko dessiné ci feuille wala leneen. Waaye ni la ko sëriñ bi nettalee dana mel ni da ngay jàkk, boo ko déggee ba noppi day mel ni kon booy xool da ngay mel ni mën ngaa jëneer yonente bi di ko gis, xam ne nii la meloon. Kenn du Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko suñ borom fayal. Mel ni kon foofu la ñuy taxawande insha allahu rabbi, bu ñu dellu see ñetteelu jotaay bi daal di wéyale. Yokk leen di abonné ci YouTube bi, yokk di ñu topp insha allahu taala. Noonu lañ koy ànd ak yéen ba Jasbul Xulub bi jeex. Di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp. In uridu ila islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.